Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Ngàcc. Waaw, waa kër Sëriñ Cheikh Mabé Ngàcc moom lañu dara jaale bis bi. Sëriñ Assane Gueye ak Sëriñ Mabé Gueye, ñoom la ñuy jox kàddu.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, Cheikh Mokhtar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh Ahmad Mokhtar Bousso ak Sëriñ Maam Balla ci waxtaan wu am solo wii ñu fi jiital. Am na solo lool ci jamono ji ñu toll. Di ziyaara suñu wëllëre Sëriñ Massamba Bousso mi, di ko ndokkeel bu baax moom itam ak njaboot gi yépp, waaye di jaajëfal bu baax Sëriñ Jili Mbàkke ci liggéey bu sell bi mu liggéey, talxiis ci bu baax lu bari ci dunduk Sëriñ Mabé. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey boobu. Ñu njëkkante ak waxtu bi rek, ndax timis jaa ngi bëgg a jot, jiima tënk dara ci Sëriñ Mabé Guèye. Sëriñ Mabé Guèye nag kenn la woon ci góor Yàlla yi nga xam ne suñu Boroom feeñal na leen ci réewum Bawal ci njeexitalu xarnu 18. Mu ngi feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Tawa Guèye. Tawa Guèye di dëkk boo xam ne mu ngi ci département Bambey, commune Lambaye. Sëriñ Mabé foofee la feeñe ci atum 1888. Dëkkub Tawa Guèye nag di dëkk bu cosaanu boo xam ne maamam bu ñuy wax Ahmadou Mori Guèye moo ko sancoon. Ahmadou Mori itam wax nañu ne boroom xam-xam la woon, ku suñu boroom mayoon lool ci kasfu ak wilaaya. Mu jóge woon réewum Jolof ak njabootam, ñëw ba Bawal, sanc ci tool yooyu, tudde ko Tawakkaltu alallaahi. Noona la tudde woon dëkk ba. Loola nag lañ cay dégge mooy aw askan lañu woo xam ne askan wu yàgg ci lislaam lañu, waaye askan wu yàgg taqoo ak Alquran lañu. Sëriñ Ahmadou Mori Guèye moom yi nga xam ne moo sanc dëkkub Tawa, moo jur Sëriñ Mori Yaasin Guèye, mu jur Cheikh Ahmadou Gomay Guèye, mu jur Sëriñ Mabé Guèye Ngàcc. Wax nañ ne suñu boroom mayoon na ko kasu gog, daana xam lu ko jiitu ci ay xarnu, daana xam li ci kanamam ci ay xarnu, daana dénk ak njabootam lu bari, naan leen lut jaamu Yàlla taxut Yàlla sàkk leen, lu dul lislaam bokku leen ca, na ngeen ci sax dàkk te bu leen ci dara jële. Inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna ila wa antum muslimuuna. Loolu Cheikh Ahmadou Mori Guèye daana ko dénk ak njabootam. Bokkoon na ci lam leen daan dénk itam, daan leen wax ne leen boroom jamono day dina feeñ ci penku bi, ak wooteem it ak iraadatu lay doon. Ku mu fekk ak moom ci jamono, loo yor nanga ko ko jébbal te xam ne moom la suñu boroom def ci loxoom ak defar akuk yéwénal. Kon lu mu leen fekkeel na ngeen ko ko dénk. Loolu Cheikh Ahmadou Mori Guèye moomu bokkoon na ci la mu daan dénk ak njabootam. Moo sañcoon Tawa nag, muy dëkk boo xam ne ba mu ko sañcee na mu ko tuddee noonu la fa dëkkee, mooy jaamu Yàlla, yar ak njabootam ci diiney lislaam, jàngal leen alxuraan ak xam-xame diine yi. Ca jooja jamono itam ñu ngi doon jëfandikoo werdu tiijaan. Loolu ci tënk mooy Cheikh Ahmadou Mori Guèye mi sañcoon dëkk boobee. Sëriñ Mabé nag bi mu gënee àddina ci at moomu ñu wax di 1888 ci dëkk boobu di Tawa Guèye, dafa fekkoon Cheikh Ahmadou Gomaay Guèye waajuram bu góor yoroon daara ju mag.
Di jàngalekatub alquran ak xam-xam. Dëkk boobu it dafa am nu mu meloon ci réew mi, ndax dëkk la woon boo xam ne dëkkub xam-xam la woon, dëkkub diine la woon. Amoon nañu pas-pas ak pasteef lool ci alxuraan. Wax nañu ne ku fa mas a nekk te mot te wattuwoo alxuraan, géeju ci xam-xami diine yi di fiq ak tawxiid, doo fa doon ilimaan mukk, te loo fa mag mag lu tax nga yilif seenub dëkk. Bokkoon na ci seen pas-pas ak seen yitte ci alxuraan itam, daawu ñu may soxna ku ko mokkalut, daawu ñu jàngal xam-xamit ku mokkalut alxuraan ba tari ko. Seen doom yu jigéen ya ak seen soxna ya itam daanañ farlu ci ñoom ba ñu wattu alxuraan. Ci seenub soññe àggoon na ci seen armeel yi dañ koo defoon ñaari xaaj. Dañu ne xaaj bii day ku mokkal alxuraan te amoo xam-xam fi lañ lay suul, xaaj bii nag ku mokkal alxuraan am xam-xam di kaang fóori fi lañ lay suul. Mu nekkoon ab soññee ci ñoom, luy yokk seen yitte ak seen jom ci yitte jàng alxuraan ak jàng diine ak di ko jëfe. Kon dëkk boobee noona la meloon. Way juróom woowu di Cheikh Ahmadou Gomay Guèye nag moo ko dalal, jàngal ko alxuraan ba mu ca tolloo ba mu yegg si ci sóoratu Yaasin. Sëriñ Mabey nee na na mu daan jàngalee daawut yër di wax, daawut yër di bind, lépp ci mokkal la ko daan def moom way juróom. Te képp ku mas a nekk ci daaraam itam loo weesu noonu nga koy def. Yàlla àtte nag bi muy toll ci suuratu Yaasin la way juróom génn àddina. Te bi way juróom di génn àddina itam taxutoon mu doon mag lool ba bàyyi fa njaboot gu mën a wéyal daara ja. Mu daldi fay jóge ànd ak yaayam soxna Saynabu Njaay, dellu kër nijaayam ca mbëri Aale Njaay, nijaayam ju ñuy wax maam Yoro Binta Njaay. Ba mu demee foofa it, maam Yoro Binta Njaay góorgóorloon na ci àlluwaam ngir mu yegg, waaye diir bu néew la fa sëriñ Mabey def, bàyyeekoo fa dem dëkk bu ñuy wax Ngàcc Géey, fekki fa bàyyu taxam di Cheikh Ahmadou Ndaara Guèye, mu bokk ak maam Ahmadou Gomaye mi jur sëriñ Mabey, ñu bokk ndey ak baay. Sëriñ Mabey nee na ba muy jógee mbëri la ko fa jëlee, dafa gis ne baayam day bu ko daan jàngal du yër, buy bindit du yër, day téen rek. Bu dee ku muy firil noona la, bu dee ku muy déglu noona la, bu dee lu muy bindit noona la. Waaye mu gis ne fa muy jàngekat loolu amu fa, mu xaw a xeeb daara ja. Loolaa ko fa jële indi ko Ngàcc kër sëriñ Ahmadou Ndaara. Kër sëriñ Ahmadou Ndaara googee itam, ba mu fa ñëwee, sëriñ Ahmadou Ndaara amoon yéene lool ci moom, doonoon itam góor yàlla gu mag ku suñu borom mayoon lool, mu bare woon mbooloo lool, sanc se woon Ngàcc itam ngir yaatal liggéeyam lislaam ba mu doon ne ca tawa. Bi sëriñ Mabey yëgsee ci moom, sëriñ Ahmadou Ndaara moom yi moo xalaatoon ne daal sëriñ Mabey mii day sëriñ Touba rekk laa ko yéenee jox mu yar ko. Waaye boobu sëriñ Touba mu ngi ci tukki bi. Wax nañu ne mu diisoo ci ak magi taalibe ya newoon fa moom, ñu ne ko tee nga koo jox Seex Mabaabu, ndax Seex Mabaabu kat dafa doonoon wala réew sëriñ Ahmadou Ndaara woo xam ne lu baree baree bari daanañ ko seq di ko jëflante, di demlante ak a dikkalante. Waaye moo xiirtal sëriñ Ahmadou Ndaara di ko wax mbirum sëriñ Touba. Ba benn bi sëriñ Ahmadou Ndaara ci ay xalwatum, suñu boroom wan ko mbirum sëriñ Touba, mu xam ne kii la maam Ahmadou Móori doon leen tegtal. Mu daldi xëy war aw fasam teg ca gafaka ak pepp, fekk sëriñ Cheikh Mababou. Sëriñ Ahmadou Ndaara nee na bi mu ñëwee kër maam Cheikh Mababou, dafa ñëw nuyoonte ak moom. Maam Cheikh Mababou di waajal nganale, mu ne ko tey de taxoo maa jóg, waaye sëriñ Touba laa bëgg a gis. Sëriñ Ahmadou Ndaara nee na keroog gis naa ci kanamu maam Cheikh Mababou mbégte moo xam ne ba ma ko xamee ba tey mosuma koo gis ci moom. Maam Cheikh Mababou daal di koy wanaleeg sëriñ Touba. Noonu la jokkoo ci sëriñ Touba. Maam Cheikh Ahmadou Ndaara moomu La suñu borom defal tawféex ci askanu Tawa, moo ci njëkk a gisee ak Sëriñ Touba, jébbalu ci Sëriñ Touba. Kooku la Seex Mabéye fekk si woon Ngàcc. Ba mu ñëwee itam, cër boobee ak yéene joojee taxoon mu bëggoon mu gisee ak Sëriñ Touba, waaye Yàlla dogal boobu sëriñ bi nekk ci tukki bi, mu jël Seex Mabéye jébbal ko maam Seex Mabaabu. Sëriñ Mabéye mu ngi yeggalee àlluwaam ak tarbiyaam ci kër maam Seex Mabaabu ba mu wàcce ko, waaye amoon na pas-pasu yeggale àlluwaam ba laxas dem gànnaar, la mu war a xam ci diine mu xam ko, delluwaat Tawa Géey, yeesalaat daara ja fa baayam bàyyi woon. Maam Cheikh Mabéye loolu moo nekkoon yitteem. Moo tax diirub li mu nekk ci daara yi maam Cheikh Ahmadou Ndaara, yitte jooju rekk la amoon. Ba Yàlla àtte nag ba mu ko wàccee, mu dellu si Ngàcc di waajal yoonu gànnaar wa ci nëbbu. Maa ngi jéggalu bu baax sëñ Maxtaar. Di waajal yoonu gànnaar wa ci ak nëbbu. Yàlla àtte maam Cheikh Mababou wooluwaat ko mu ñëw. Mu ne ko: "Dama bëgg nga demal ma Jolof, ànd ak maag taalibe yi, yóbbul ma àddiya ca Sëriñ Touba." Maam Cheikh Mabéye daal di ànd ak dongo ya ko maam Ahmadou, maam Cheikh Mababou booleel, ñu dem fekki Sëriñ Touba Jolof. Sëriñ Mabéye nee na foofa la njëkk a gisee ak Sëriñ Touba. Lay xew ci digganteem ak Sëriñ Touba it foofa la xewe. Sëriñ Mabéye nee na ba ñu jébbalee àddiya ba noppi, mbooloo mu mu àndaloon di ndaw ya dañu ne dañuy yeweeku. Mu ne leen: "Ah, man de mënagumaa dem ndax sëriñ bi yeweegul kenn." Nee na ba mu fa toogee ba ca ëllëg sa, Sëriñ Touba woolu ko mu ñëw. Mu am nu mu waxe ak moom, daldi génn itam dajale mbooloo ma fa daje woon yépp, waar leen, delloo leen ci Yàlla, ne leen: "Dama leen a bëgg a misaal àjjana ji ngeen di wut ak safaan ba nu mu mel." Ne leen dafa mel ni Jolof gi nu nekk ak gànnaar, ñaari yoon nekk fi: yoonu ndox woo xam ne gaal a fiy daw di laaj ab tont, ku bëgg a dem boo lijjantee ba am ab tont joxe ko, dugg ci gaal gi toog ba yegg, wàcc ci jàmm, ak yoonu tànk woo xam ne àllub mànding la, njaay àll yaag ndog ment yaa nga ca. Nee na boroomum xel day fexe ba am tontub gaal gi joxe ko toog ba yegg, waaye ku bëgg mënum lëmm maa doxe fii ba gànnaar, day wal mbuusam baraayam, duy bidongam ndoxam, soobu ca mànding ma. Nee na kooka de la koy dal, day dox ba ab yóbbalam jeex, mu lot tëdd fi suuf, du gis kenn. Nee na su ko defee Iblis mu bon ma waru fasam ne suuf ciy tànkam, ne ko: "Moo yow, foo jëm?" Mu ne ko: "Man de gànnaar laa jëm, waaye dama tële te sama yóbbal daa jeex." Nee na mu ne ko: "Man de mën naa laa yóbbuwaale, waaye dangay naan ci sama ndox mi." Nee na mu ne ko: "Ah, man mi ne siiwa naanum ndox." Nee na su ko defee Iblis mu bon ma jox ko ca ndoxam mu bon ma mu naan, mu togg ko ca fasam mu bon wa, teggeek moom wuti safaanub aljanna, wala yaasu billah. Sëriñ Mabéye bi mu déggee kàddu yooyu, mu ne la ma ci dégg lépp mooy mbir mi ma nekkoon ak li ma doon jéem a def. Nee na loolee ba mu ko déggee dafa mel ni ku yeewoo ci ay nelaw. Ca jataay boobee la jaayante ak Sëriñ Touba, jébbal ko léppam. Sëriñ Touba téye na ko fa ñetti fan yoo xam ne waxtu wu nekk ginnaaw gee dana ko woolu, am ak moom ab jataay bu yaatu, di wax ak moom ay kàddu, ay kàddu yu ndénkaane, ay kàddu yu laabiire ak kàddu yu ndigal. Ba ca ñetteelu fan ba, Cheikh Mabéye nee na ca la ko Sëriñ Touba woowee, yootu këllub wen, tibb ci loxoom ñetti ngëbi cere, baraay bu wow, sotti ca këll ba, yootu satalaak ndox sotti ca, bës ko ba jaarob xaqiiqa bi mu takkoon ci loxoom marqué ca. Nee na mu puus ma këll ba. Nee na ma jëfandikoo ko. Nee na diirub li may lekk, sëriñ bi daf may xool, di ma settantal, di muuñ. Nee na bi ma paree mu yóotuwaat këll ba, wisaat ci ndox, laxas layari ko, puusaat ma ko. Nee na ma naan. Nee na mu daal di muuñ ne: "Ndaxam day ko am sa fasu sàll di ma ko nëbb, waaye su ma ko gisee naa la ko defaral." Sëriñ Touba nee na bisub keroog, Sëriñ Mabéye nee na bisub keroog Sëriñ Touba nee na ko: "Jegesil." Mu daal di jegesi, mu jël ñaari loxoom téye boppam, ñaan lu yàgg, tufli, dénk ko ay kàddu, ne ko: "Man ngaa dellu." Sëriñ Mabéye foofu, loolu moo di ab giseem ak Sëriñ Touba gu njëkk. Foofu la jébbale boppam Sëriñ Touba itam. Dellu si itam nag, fas yéene sóobu ci taalibe, di ca dox doxin wu kawe.
Boo xam ne fépp fu sëriñ bi mas a nekk, sëriñ Mabéye fekk na ko fa ak àddiyaam. Bare woon ay tànk lool ci Njaaréem. Wax na ne ñëw na ci Njaaréem ay yoon yu bari yoo xamante ne bii siyaar si na Sëriñ Touba, nettali yoon ya na mu demee. Am na ci yoon woo xam ne nee na bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mujj a gis Sëriñ Touba ci kaw suuf muy dox ak tànkam di wax. Nee na bisu keroog bi mu ñëwee ci kees gu njëkk gi, daa fekk ñu jal fi ay jali suuf yu rëy, di jël xaalisum ngordu bi ci ay saaku di ko sotti ci kaw jali suuf yi. Ay nit di ko waññ, ñu ne sëriñ bi kat xaalis bi yëngu bëggu koo dégg, moo tax ñu koy def nii. Nee na fa ñu toog di xaar ba yàgg, sëriñ bi dane tëll ne: "Ana Modou Fall Massamba Fall?" Mbooloo mi yépp kenn ku ne woote Modou Fall Massamba Fall, waaye wuyuwut. Sëriñ bi baamu ko ñetti yoon, daldi waaw, sëñ Modou Fall Massamba Fall. Nee na sëriñ bi woote ko ñetti yoon, mbooloo mi woote waaye wuyuwut. Sëriñ bi daal newaat kàpp kees ga. Nee na bisu keroog ubbi waatut buntam boobee ba tey jii. Bokkoon na ci jataay yu bari yu mu fekkee ci digganteem ak Sëriñ Touba, woote bi nga xam ne sëriñ bi daf ko woowoon mbooleem seex si ñi mu sampoon ci réew mi, boole leen ak i mbooloo. Sëriñ Mabéye nee na ba ñu dajee dafa wax ne: "Ndax ñépp ñëw nañu?" Am ñu ne Mabaabu rekk a ñëwut. Sëriñ Mabéye nee na ma jóg taxaw ne ko: "Mbàkke de, Mabaabu man la yebal, maa ko ñëwal." Mu ne ko: "Mabaabu de la may taxut may woote, sama woote bii Mabaabu taxut ma koy woote, ndax la ma ne la may digle jógu ca, te la may tere jaaru ca. Ak ki koy wut dafa mel ni golo goo xam ne day daw ci diggante ay kàmb, di daw ci diggante ay kàmb, di tëb ci pind bi dal ci pind bee, tëb ci pind bi dal ci pind bee." Nee na golo gi nag geen bi ay buli or lañ ci nas muy lang. Nee na nit ku bëgge ki day su séenee golo gi day defe ne rek war naa mën a jàpp ci geen bi rucc ci dara. Su ko defee day topp ci golo gi di yoot rek, saa bu yootoo mu tëb dal fee, saa bu yootoo mu tëb dal fee. Nee na noonu la koy toppe, toppe ko noonu, toppe ko noonu ba golo ga mbas ko ca kàmb ya, mu daanu ci biir te du am la mu bëgg. Nee na wutkatub àddina noonu la mel. Daana wax ne itam ku bëgg àddina daana ko misaal ak koo xam ne dafa bëgg buy. Nee na jóge réew ak réew ngir buy, ba tàbbi ci benn dëkk, fekk fa garab guy gu rëy goo xam ne fu waay taxaw ci ëttam da koy séen. Nee na waaj a ñëw taxaw ca pénc ma di sànni, di sànni ba sonn, mënta jot dara. Ndekete wenn wuy wu mag la séen ca kaw guy ga. Bu sànnee ba sonn mënu ci dara nag, mu daal di summeku fas ko yéenee yéeg ñàpp guy ga. Nee na waa dëkk bi yépp ku ne taxaw ci seen ab ëtt naan: "Ay waay, kii a bëgg buy, ay waay, lii de buy jaru ko." Nee na su waaja ñàppoo ba ca kaw ba tiim wuy wa, day fekk wuy woo xam ne xojog jaar na ca kaw ba bënn ko ba lekk ba mu set. Nee na mu boole yaakaar ju tas ak ab coono ak yaram wu xotteeku ak fu ku ko séenati ne ku bëgg buy, ku bëgg buy kaa nga nee te amut buy. Mu ne loolu moo di bëgg àddina, loo ci sonn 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 doo ko jariñoo. Daana wax itam ne àdduna ak àllaaxira day dafa mel ni waxambaane wu daanu ci teen, ay bokkam fekk ko fa war koo génne, dem wut cëggal guy lu baree baree bari ñëw sànni ko ci teen bi, ne ko: "Aca rawal ab goj, bis sàngam dinañ ñëw fekk sab goj pare ñu génne la ci." Nee na bu xeloo du tëdd mukk te rawut goj ba, waaye bu gàtteem xel day gegenoo cëgg la di nelaw. Buñ demee ba bis ba bokk yee delsiwaat, buñ fekkut ak moom ab goj lu fekkook cëgg, nee na kooko perte na, du génn. Daana wax ne mu ngi mel ni waxambaane yu jóge Fuuta ñëw ci réew mi di nooraan wala ñuy nawetaan. Buur Fuuta nag jox na leen délai boo xam ne saa buñ ca yeggee, ku liggéey ak ku liggéeyut yépp dana ñëw jël si leen. Nee na ku am fulla ak passeef da ngay góor-góorlu liggéey loo xamante ne bii bu buur Fuuta ñëwee ne la aca, di nga jóg dem, te boo demee di nga yóbbaale teraanga. Waaye ku fi ñëw di fo di caaxaan day, bis boo waree dellu doo am ngan, te di nga dellu te doo yóbbaale dara. Loolu bokkoon na ci ay ndénkaaneem yoo xam ne daana ko dénkaane ci àddina ak i waram ak yeneen ak yeneen yu baree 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 bari. Xëy na foofu la ñuy yëkkatee suñu kàddu, ndax guddi na te jataay bi ñeneen a ngi taxaw dañu xaar.
Ñëw moo fi teew ci turu daayira Xidmatul Xaddim.
Di jiitu nuyu bi ak siyaar di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mu àggale yéeneem te ànd ko mboolem njabootu Sëriñ Cheikh bu gépp. Waaye di siyaare mbooleem seeti Sëriñ Cheikh bi xam si ñu ngi fi ci jotaay bi. Waaye di siyaare bu baax mbokki daayira Xuratul Hayni, buñ ci tuddee Sëriñ Abo rek dana mën a yóbbaale ñëpp. Waaye di siyaare bu baax it suñu mbokk yi nga xam ñoo lañ bokkal jotaay bi, muy seet Sëriñ Mabé yi, ñoom it di leen jaajëfal baax ci taxawaay bi. Di siyaare mboolem kilifa yi nga xam te ñuy dégg suñu kàddu, di jégg lu baax it ci kàddu gi, ndax jotaay bi moom jàpp nañu ñun la ñu fa waroon mooy lépp lu ñu war a defar ñu sant ñu defar ko, waaye yëkkati kàddu moom jàpp nañ ne ëpp na ci ñun, ndax dañu mel ne ñun moom la ñu war mooy déglu ndigal ak jëfe rek. Waaye di jéggalu kàddu gi bu baax, di wax ni kàddu ndigal nag bu dikkee moom dañuy jëfe ndigal rek. Di nuyu bu baax suñu mbokk yi ñu àndal, muy waa daayiratu Xidmatul Xaddim ci njiital Sëriñ Modou Diop muy sëriñ bi teg ci kanamu liggéey bi, mu jiite mbooloo mi. Mel na ni moo waroon a teew ci jotaay bi, waaye tey jiit day mel ne liggéey bii ñu woo ñoom it daa am liggéey bu ñu taxawee fee ci jumaa ja, muy seeti Sëriñ Fàllu yi, ñoom it am jotaay bu ñu amal foofu ci kër Sëriñ Fàllu. Ba tax na mbooloo mi ñu xaajoon ko, ñenn ñi nekk fa, ñenn ñi ñëwal leen fii. Mel ni li ko sëriñ bi waxee rek ci kuréel gii di Xidmatul Xaddim, nga xam si ni yitteem ak bëggam jëmul fenn lu dul pàkk bu tedd bii di jumaay Tuubaa, li xar kanam bi ak mbedd yi ko wër ak li ko jege lépp, waxtu woon ak saa su ne lam war a yellool ci ab taar, waxtu woon ak saa su ne mu fee mën a am. Kon xidma lool rek mooy pas-pasam ci liggéeyu sëriñ bi fii ci jumaa ju tedd ji. Xidma nag day ay kuréel yoo xam si nii ay ndaw lañ yoo xam si nit ñu fasantikoo lañ ci dëkk bi, di liggéey boo xam si nit teg ko bët it xëy na du ñëpp ñoo ko teg bët, ndax liggéey bi na muy doxee daa bokk ci doxinu guddi, ndax liggéey boo xam si ni bala nga koo def 22 heures day jot wala minuit, loolu jàpp naa du ñëpp ñoo cay mën a teg bët, ndax kuréel gi ni muy doxee mooy guddi aljuma gu ne tey jii ci alxames ci guddi 22 heures la ñu dayee ci pàkk bu tedd bi di jumaay Tuubaa, fas yéene yeesal mboolem la ko wër. Loolu nag diir bu yàgg la woon, ndax Xidma mi ngi sos woon ci le 27 décembre 2010, kon boobaale yaakaar naa 10 at yi teg na. Xidmaat ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar, di ñaan su moom yàgg gën a yokk ay leeram taas ci barkeem, moom moo ko tuddee Xidmatu Xaddim, jox leen ndigal ci li pàkk bi ñu koy yeesal. Booba léegi nag ña nga ca, waaye liggéey boobu it tey liggéey boo xam si nii jàpp nañ daa war mboolem ab taalibe. Xidmaat jàpp ni moo fa nekkal mboolem kuy ab taalibe ku war liggéeyal sëriñ bi, ndax lañ fay def it dañoo jàpp ni daa war ci ñun. Ba tax na kuréel gii di Xidmatu Xaddim ni nekk ci pàkk bu tedd bii mooy di buub ak mbooloo, jàpp nañ ne lu fa war a nekk la ci luy yokk ab taar, xidma ci lay dox. Xidmatu Xaddim nag ndaw lañ ñoo xam si nii seen yitte ak seen bëgg mooy pàkk bi set, waaye ni ñu ko waxee woon léegi rek ñu fasante ko lañ ci dëkk bi, waaye it liggéey bi it alhamdulilah mi ngi yaatu lool ba fu bëree bëri ci Sénégal am nañ ay ndaw yu fa nekk yoo xam si nii ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Waaye liggéey bi it dem na ba yaatu ba ci diaspora bi nga xam si nii ñi séqal liggéey bi ñoom it ñu ngi ciy jàpp, ndax xidma ab doxinam daa jëm ci wàllum finance ak wàllum kàttan, mooy doole joo xam si ni day mën a jëfal sëriñ bi, ak it xel moo xam si nit dañ ko yittewoo ci liggéey bi. Ba tax na ndaw ñi nekk ci dëkk bi ñoom guddi alxames bi ñooy teew ci pàkk bu tedd bi di bale, waaye mbokk ñi xam si Yàlla dogal ñoo nekk ci diaspora bi it ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi jumtuwaay yi mu soxla dafa bëri lool, ndax li demee ni bale, peel, buret, yooyu yëpp liñ ci yittewoo day bëri. Ba tax naat mbokk yi diaspora ñu ngi leen jaajëfal baax seen taxawaay ci jàpp bi ñu jàpp ci liggéey bi. Day mel ni ko bàyyi xel jamono ji yàggut indi nañ fa ay papel yoo xam si nii lu takk la toll ci 105. Biñ dikkeet ba teg ko ci loxo ki fi nekkal Cheikh Mamadou Mountakha, jébbal ko ko mu joxewaat ndigal ci xidma nag koo defal ci lu wër jumaa ji. Day mel ni ku wër jumaa ji danga fa gis jeexit yooyu noonu. Loolu li tax ñu def ko dara rek lu dul xëy na nit fu mu nekk du ñàkk am lu mu jëfandikoo.
Ba bu ca peree am fu mu ko mën a def, ndax loolu rafoon na ci li wër jumaa ji, day mel ne def nañ ko fa. Waaye ba tey it li desaat mooy li wër jumaa ji, kenn ku ne xam na ni fii ñu toll muy nawet bi, la fay am ci suuf ak la fay am ci yàqu-yàqu, loolu lépp xidma ma ngi ci def lam man la muy lit ma ngi koy waxee fa mu ko war a waxee. Waaye pas-pasu Xidmatul Xaddim mooy li wër jumaa ji, jàpp na ni wenn fepp suuf su wadd balaa man nit war na ko war a for ba mu war a jeex. Kon daal xidma pas-pasam ak yéeneem mooy pàkk bu tedd bii di jumaay Tuubaa, waxtu ne ak saa su ne lam war lool ci ab taar ak set, jàpp ne ni moo ko war a def, waaye nañ jàpp ne moo ko defal mboolem taalibe yépp. Di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk daayira bii di Xuratul Hayni ci liggéey bu am solo bi ñu def, ndax day mel ne liggéey bi ñu woote liggéey bu kawe la, ak it ñi fi ñett jaar ñëpp ci ay kàddu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Yow ndax xidma la ay ndaw lañ ñuy liggéey sëriñ bi, di ñaan rek kilifa fi nekk lépp ñaan leen si moom taxawu leen, doole leen ba yéen ji am ci liggéey bu Xidmatu Xaddim waxtu ak saa su dañu koy mën a man. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني ألا.